Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, xalif général des Mourides, ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke, xalif njabootuk Serigne Abdoul Ahad Mbacke, yàlla nañu fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbacke gi, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacke édition 2024, di bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttali ko at mu jot, di ko ci ñaanal. Ren jii ñu jàpp ko alxamis dëppoog le 2 mai 2024, di yemook 23 ci Shawal, ci korité atum 1445 ginnaaw gàddaay gi. Sëriñ bi di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Comité d'organisation bu màggal gi di ko waajalee ci programme yu am solo. Programme yooyu ñoo ngi koy ubbi alxamis dëppoog le 25 avril 2024, ci jotaay waxtaan yu ñu amal ci kër Sëriñ Touba gi jàkkaarloog jumaa ju mag ji ginnaaw tàkkusaan. Samedi le 27 avril daañu amal table ronde ci waxtaan wu am solo, ñu ci ànd ak Sëriñ Fallou Bousso Assane ak Sëriñ Cheikh Mbacke Niang. Waxtaan woowulee ñoo ngi ko dara jàllee waa kër Sëriñ Amsatou Diakhaté. Le 29 avril daañu amal ngontum Alxuraanul Karim ak xasida ci kër Sëriñ Abdou Lahad Mbacke gi, di ci ànd ak doomi ndongay tarbiya yi. Mardi 30 avril daañu ubbi exposition bi nga xam ni at mu jot moom la ñuy amal ci buntu kër Sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Mercredi 1er mai daañu amal journée de consultation médicale gratuite li dalee ci 9h ba ci 18h. Jeudi le 2 mai di bisub màggal gi, daañu yendoo njàngum Alxuraanul Karim, njàngum xasida, ay bernde yu am solo, boole kook ay ziyaar yu ñuy amal ci Sëriñ Sidi Mbacke moom Sëriñ Abdou Lahad ak mboolem kër yi njabootuk Sëriñ Abdou Lahad Mbacke gépp. Ginnaaw bu ñu jullee timis, dañu amal jotaay bu yaatu di ci jàngat discours Sëriñ Abdou Lahad Mbacke yi, ñu ci ànd ak boroomi xam-xam yu kawe. Guddi gi daañu ko fanaanee jàngum Alxuraanul Karim ak njàngum xasida. Bis ba ngoog di màggalug Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Xaadimu Rasul, nekkoon troisième xalif général des Mourides, war a doon jeudi le 2 mai 2024. Sëriñ bi di ci woo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di ci woo képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Yaa yor la Bamba yoroon, sampaan nga kër yi fi woon, mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di ko matal.